Ku ne dégg na produit bii di Kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm, soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis, ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyee ko Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.
Ci bis bii, waaye lépp dañ koy delloo ci suñu borom, ndax ñun ñëpp jaam lañu. Suñu borom ku mu ci soxla rek day jël rek yóbbu. Tey nag moom la, xaj na suba keneen la ak keneen ak keneen, waaye yal na yeex. Ma di leen yëgal ni mag ju baax la woon, ku am diine, koo xam ne nii bis boo waxtaanee ak moom, boo jógee boo ko wanee ginnaaw nga xam ne waxtaan naa ak nit, ndax dalay teg ci yoon, dalay wax defeel nii, waxeel nii, doxeel nii. Te bu la Yàlla boolee ku mel noonu, dangaa war a sant Yàlla. Mu doonoon exemple nag ci ñëpp, ndax kenn mësu koo dégg mu def loo xam ne nii danga naan accam. Kon moom vraiment ñu ngi koy ñaanal Yàlla, yal na ko yonent bi teeru, yal na doon ganu yërmande ci ñamu fa fekk yëpp, Yàlla teg loxoom ci njaboot gi mu fi bàyyi. En tout cas ñu ngi koy jaal Sénégal ñëpp, di ko jaal suñu bopp. Yéen tam ñu ngi leen koy jaal, yéen journaliste yëpp ak site yëpp, ñu ngi leen koy jaal ak télévision yi. Moom sama mag la, sama xarit la woon. Bi mu toxusee Thiès, tout le temps day toog rek woo ma nag: Jules, fu ngeen ne? Ñu ne ko ñu ngi centre culturel, sorewul ak këram, mu ñëw fekk fa la ñuy toog waxtaan ba benn heure bi mu dem. Ne serait-ce bi ma woowee léegi matul semaine, te boobu mu ngi ci feebar. Daf ma woo sax di muy wax nii sax du ma xam lan lay wax. Ma ne ko: grand, bàyyil noonu, nekk ma Thiès, mais su ma ñëwee dinaa la seet. Gis nga li Yàlla def.
Moo gisee woon liggéeyam ci biir?
Non, moom wax naa la léegi ne la modèle la woon. Waaw, ku fonkoon li muy def la, bëgg ko ba pare mën ko, te du ci wonewu, du ci tiitaru. Grand bi ma koy xool man boobu xale bu ndaw laa, ñuy tourné Sembène, film Sembène bi Thiès Gelawaar. Ñun boobu dañ daan ñëw di seetaan tournage. Ma xam ko, boobu laa ko xam. Mu nekk grand boo xam ne xam ko ci daaray Kocc, mu nekk grand boo xam ne nii véritablement li mu doon joué rek ci yoon la koy teg. Donc ñun daal en tout cas wax jaa ngi bëgg a bari. Ñu ngi koy waaw ci kii laa ko yëgee démb. Comme démb dama xawoon feebar tuuti, génnuma démb, mais dama toog rek xool ci groupe yi, ma gis chaque fois kii ñu koy kii. Après juste am après ma gis ci Facebook bi gars yi yëpp di ko tudd. Ah, am lu ma naqari rek, waaye mënuma ca dara. Bu fekkoon ne yow mii yaa ko def, fa nga fekk, fa nga ne laa lay fekk, fa nga ne fa laa lay fekk, yenu la ba ci kaw, dóor la ci suuf. Waaye Yàlla moom kenn du ko song, ndax moo ñu moom, ku mu ko soxla rek da lay waaw. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf. Waaw, jërë ngeen jëf, ñun tam ñu leen koy jaar, jërë ngeen.
Ah non, ñoo ko bokk, yéen tamit massa ñëpp a ko bokk quoi. Pardon?
Yan kàddu nga mën a seede?
Waaw, non, dafa seede bi benn la, bu dul métier mi ñu bokk. Sa mbokkum jullit sax bu nelawee war ngaa ñëw, boo ko amee jot nga taxawu ko, ndax dalaa jiitu rek. Waxantuma mu jiitu ñu ci métier mi, ñu fekk ko ci dundaat ak moom tuuti, mu ñuy gunge di ñu xelal. Man rek ça fait maintenant un an bi may ngénte, li may xaw a feebar yëpp fa la nekk ba 15 heures bi ñuy tudd, fa la ko fekk ba yëkkati sax li mu am jox ma. May liggéey ak gorom aussi, muy Amadou Biagui plus connu Kébé, muy lu bari li ma joué ci film yi Kébé moo ko réalisé.
Donc loolu moo waral suñu teewaay, di ko ñaanal fa mu jëm gënal ko fi mu jógee ak bépp mboolem jullit.
Ba naka nga gisee liggéeyam ci biir milieu théâtre bi?
Non, waxuma la moom, mais ña mu àndaloon Daaray Kocc ngay wax rek. Daaray Kocc moom foofu fa la ñëpp war a jëlee repère. Sérieusement, bi fi Daaray Kocc jógee am na ñeneen ñu ñëw, waaye gis ngeen tamit Soleil Levant bi mu ñëwee li mu indiwaat. Comprendre nga li ma la wax? Gis nañ fi waa Ndar et consort, comprendre nga la wax? Donc ñoom ñoo ubbi affaire bi, ci ñoom ñoo doon royukaay yi, ñoom ñoo doon repère yi. Kon njariñu ku nekkoon Daaray Kocc rek, boo fa jëlee repère am njariñ wala nga def dara ci théâtre.
Kañ nga ko?
Non, déggoo li ma la wax, presque ñoo dëkkoon sax fi ma dëkk ak fi mu nekkoon nii, kër gorom la gaañoo. Amadou Biya gi may la waxee fa la newoon ba fa la gaañoo. Thiès fa lañ ko jëlee indi ko démb, fa la décédé, ñoo indi ko. Kon ñi ngi doon gisee toujours, ñi ngi toog. Muy ku bëgg nit, bëggoon ndeysaan ay sëtam. Xam naa ne sët yi dinañ wéet lool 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 sax.
Yan kàddu la la mujjee dénk?
Bi encouragement rek. Bi muy mujj suñu tournage film bii ñu pare nii muy capitaine, bi mu fay mujj ni jàpp leen, ñu wax mu ni mbir mi bu leen ko def siiw, def leen ko sens. Artiste bu ngeen mag jiitu ko ci, bu ñëwee xelal leen ko. Loolu rek la doon. Waaw, mais message comprendre nga li ma wax, te loolu mooy dëgg. Mbir mi ku ko ci def siiw rek yaa ngi ci erreur, da nga koy def sens. Am na ñu la ko dàq foofu, ñu ngi toog te amuñu jotam. Te nit ku la woo wuyu ko, mën ngaa jëli ci moom dara.
Si message am boobu tey, loo mën a wax ci xale yi nga xamante ni mooy nouvelle génération bi nga xamante ni ñoo nekk ci théâtre bi di bay seen waar?
Waaw, mooy li ma la wax, ñooñ ñooy repère bi. Ñoom bu ñu xoolul ci ñun sax, nañu retourné xool ci ñooñu. Xam nga li ma la wax, parce que art bi dafa doy waar. Li ma leen wax la, boo ko defee siiw rek mu doy waar, da nga koy def sens. Comprendre nga la wax? Tey déglu ñi lay jiitu, c'est très important. Kenn aayul, toujours art bi toujours da ngay jàng. Art bi moom mécanique ak médecine ñoo yem, toujours da ngay gis lu bees, da ngay jàng toujours. Nangu rek ne élève nga, bul defe ni mukk da ngaa aay, kenn aayul.
Ngeen yàgg yéen ñaar, yàgg di liggéey. Tey mu daal di nee na ngeen yàgg yéen ñaar. Ngeen yàgg di liggéey, tey mu daal di génn àdduna. Lan moo la gën a marqué ci seen art?
Waaw, non, ça li ñu marqué mooy benn artiste bu mag dem na, cinéma ñàkk na, théâtre ñàkk na, waaye àdduna moo tëdd noonu. Yàlla sunu borom bu soxlaa ko soxla da ngay ñàkk.
Kon mën nañ ne daal monument dem.
Waaw, monument dem na, kooku kenn werante woo, kenn waxalu ko, monument dem na. Xale yi mujjee juddu sax dégg nañ Moustapha Diop. Donc
Tonton, ñu gis aussi mu am relation bu particulier ak tonton Cheikh Tidiane Diop, ndax dégg naa saa bu rende scénario moom mooy suivre affaire yi, moo koy traité. Su ne ok ñu lancé, bu fekkee am na leneen lu ñu war a defaraat ñu defaraat.
Mais Daaray Kocc famille la. Boo nee Cheikh Tidiane Diop ni Pape Demba ni Moustapha Diop, Daaray Kocc famille la. Mooy li ma la wax quoi, ku bëggoon a réussir mbaa nga mbappat ci ñoom ngay xool, ñoo fi jiitu te li ñu wane lépp dëgg la. Comprendre nga li ma la wax? Relation boobu moom ku yi sikki saako wala nanga sax da ngaa réer wala da ngaa xamul. Boo gisul tey Moustapha jóge ne, boo xoolee Pape Demba rek Moustapha ngi fi. Comprendre nga li ma la wax? Cheikh Tidiane demoon dem na, Moustapha newoon fi, Pape Demba tey dem na. Ci Pape Demba ngay xool toujours, da ngay gis Daaray Kocc, da ngay gis Moustapha, da ngay gis Cheikh Tidiane Diop, benn la. Waa njaboot gi mooy ñu muñ te xam ne suñu borom a soxla te dañoo jiitu rek. Yàlla na yeex, ñuy ñaan Yàlla suñu borom sàmm leen, di ñaanal artistes fi des yëpp. Ku julli ñaan lañ ko desel, ku julli rek ci fa nga mën a féete, ngay musulman ngay chrétien, na nga ko ñaanal. Loolu dong lañ fi dese, loolu la ñu mën a wax.
Ñoo lay masawu.
Voilà, et merci beaucoup.
Ku ne dégg na produit bii di kër gi. Kër gi benn produit bu doy waar la boo xam ni ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi nag mooy dëgëral kër gi, di neexal kër gi, fexe kër gi am jàmm. Soxna si bëkk boroom kër gi bëri doole lool, bëri doole lool. Ah, kër gi nag dafa nekk loo xam ni bokkul ak benn. Gis ngeen bu ne, waaye bii nii kenn mësu ko gis. Ndax nag ca njëg la sax ngay xamee ni kenn mësu ko gis. Produit bi 30 000 francs lay jar, ma nga bàyyeekoo Hong Kong. Kër gi boo ko bëggee am, dañ la koy livrer en toute discrétion ci 78 703 47 47, 78 703 47 47. Dama ni kër gi mooy neexal sëy bi lool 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 lool. Soxna si yëg boppam bu baax a baax a baax a baax, boroom kër gi yëg boppam bu baax a baax a baax a baax. Jàmm ne ñooy ñam leen kër gi, mais nag 30 000 lay jar de, yombut de, waaye nag est-ce que jaru ko? Lii la waa kër gi wax. Waa kër gee ma yónni woon ci yéen. Kër gi Hong Kong la bàyyeekoo.